يا أيها المسلمون، احمدوا الله واشكروه على نعمه بإجراء الانتخابات على الهدوء والسلام. أيها المسلمون، من الفائز والخاسر؟ هو المواطن. وإذا كان المعين مواطنا والمخلوع مواطنا، فلم العداوة والنزاع؟ بل كونوا متعاونين متآزرين لمصلحة الشعب. يقول الله تبارك وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أيها المعينون، واعلموا أن التعيين تكليف وليس تشريفا. واعلموا أنكم جئتم بذهاب قوم وستذهبون ويأتي قوم آخرون. واعلموا أنكم لستم أحسن الناس، ولكن ابتليتم بتولي أمور الشعب، وعليكم بالصدق والأمانة والعدل، وألا تفرقوا بين الناس في أداء الحقوق، وأنتم تمثلون الشعب لا الحزب الذي تنتمون إليه. هذه أمانة بينكم وبين خالقكم وشعبكم. يقول الله تبارك وتعالى: فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه واجتنبوا الخيانة والإيثار وتفضيل البعض على البعض. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. أيها المخلوعون، اصبروا واحتسبوا واذكروا يوم تعيينكم، واعلموا أن الشعب الذي عينكم هو الذي خلقكم بمشيئة الله. احمدوا الله بالأعمال الصالحات التي قدمتموها للشعب، واستغفروا الله بالتقصير والإساءة التي صدرت منكم أثناء رئاستكم. كونوا متعاونين، متآزرين، مرشدين للتي هي أقوم. يقول الله تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أيها الشعب الكريم، الشكر، فلكم الشكر والجزاء الحسن في أداء مطلبكم الوطني بهدوء وسلم وأناء. جزاكم الله خيرا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعصمنا من الفتن والإساءة. أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى وصلوا على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, ñu ngi sant ki yeyoo ñu sant ko. Alhamdulillah, ñu ngi sant ci ki nga xam ne xiwal yaa ngi matee ca moom, jëf yu baax yaa ngi leeree ca moom, te ci kattanam, ci coobareem la mbir yi di dawee, ci atteem la jéemantu yi di jeexee. Ñu ngi koy seedeel ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, nguuram bi, coobareem bi bokk ko kenn te xaaru ca kenn. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu doy ko, mu wàccee ci moom ab téere, yebal ko ci ñun, doy nañu. Ñu ngi wommotu gannaawam, di xeñtug sunnaam, di defuk ndigalam, di bàyyi tereem, di ko gënale ci suñu bopp. Mbokk jullit yi, nañu sant Yàlla, nañu bàkk Yàlla ki nga xam ne defal nañu xiwal ci ñu def élection yi ci jàmm, ci dal, ci teey. Kon borom bi subhaanahu wa taala nañ ko ci sant. Mbokk jullit yi, kan moo gañe, kan moo perte? Mooy citoyen bi. Ki ñu fal citoyen la, ki ñu folli citoyen la. Kon bu mbir mi demee noona, kon lan mooy sabab bañante ak xaccoo? Déedéet, na ñépp ànd dimbalante, joxante loxo ngir njëriñu peuple bi. Borom bi subhaanahu wa taala ne nañu dégg leen ndigaluk Yàlla ak yonentam, te ngeen bàyyi xaccoo. Mu ne xaccoo su ngeen ko defee, da ngeen di dellu gannaaw, seen kattan tas. Kon lu ñuy def? Mu ne na ngeen muñ, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala daa ànd ak muñkat yi. Yéen élus locaux yi, ñi nga xam ne tànn nañu leen, na ngeen xam ne tànn day du teraanga, waaye tegandaay la. Tànnuñu la ngir dañ lay teral, déedéet, dañ laa tànn ngir dañ lay sonnal, ndaxte tegandaay la. Nekkul mukk bu leen ko jàppee teraanga, déedéet. Te na ngeen xam ne daa am ñu ñu folli fal leen, ngeen sóoraale ne da ngeen di folleeku falaat ñeneen. Xam leen ne gënu leen kenn, gënu leen ñi leen fal. Kon nag na ngeen jàpp ne Yàlla moo leen nattu, dénk leen kóllëre peuple bi. Jàpp leen ne nattu la. Kon nattu boobu li leen ciy jàppale mooy dëggu, wóor, maandu. Ngelawaay bu leen teqale nit ñi, bu leen teqale kenn ak keneen ci joxe àq ba mu moom. Kenn bu mu jël si àqam, ngeen xool fii la bokk ak faa la bokk, gannaaw faa la bokk duñ ko jox àqam laa, kooku àqam la, moo ko moom. Bu ngeen ko defee rek jeng ngeen, bu ngeen ko defee yàq ngeen. Kon na ngeen yëg ne peuple bi ngeen fa nekkal du seen bopp, peuple bi ngeen fa nekkal du parti bi leen yebaloon, déedéet, du parti bi leen yebaloon, mais peuple bi ngeen fa nekkal. Kon nag na ngeen yëg ne mbir mi kóllëre la.
Bu dox seen diggante ak ki leen sàkk di borom bi subhanahu wa taala, mu dox seen diggante ak peuple bi leen tànn. Kon fexe leen waay sàmm kóllëre googu. Borom bi subhanahu wa taala wax nañu ne bu wóolu wante amee, ñii dénk ñële, ñii dénk ñële. Kon ñi ñu dénk nañu sàmm lañu leen dénk. Lu leen di dimbale ca caawo ga, wal yattaqillaha rabba, nañu ragal seeni borom ci seen décision, ci seeni liggéey, ci lépp. Lii mooy joxoñu borom bi subhanahu wa taala. Yéen ñi falu, soli leen wor, sori leen gënale seen bopp ak seeni jegeñaale, sori leen yëkkati ñi bàyyi ñee. Peuple bi la tey li ngeen représenté, c'est le peuple. Nekkatul parti, nekkatul ñii ñoo ma fal, ñii ñoo ma doon di laa la laa. Léegi fa ngeen toog, peuple bee ko moom, te peuple bi ngeen di liggéeyal. Kon fexe leen maandu, as-sidqu wal amaanatu wal adl, dëggu, wóor te jub. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen wor Yàlla. Xam nga munu leen koo wor, waaye bu leen mel nu ngeen melut, bu leen wax lu ngeen fasut, bu leen digle lu ngeen mënut, bu leen wax lu ngeen dul def. Loolu boo ko defee da ngay jàpp ne da ngay nax Yàlla, sa bopp la. Mu ne ngelawaay bu leen ko def ci Yàlla, bu leen ko def ci yonent bi, bu leen ko def ci kóllëre biñ leen jox. Te ba ngeen koy def xam ngeen ko, ku ne xam na la mu moom ak la mu moomul. Kon loolu ñu bañ koo jaawale. Yéen ñi folleeku, muñ leen, muñ leen, fexe leen wut kóllëre ca borom ba subhanahu wa taala. Fàttaliku leen keroog ba ngeen faloo, parce que loolu moo leen di dimbale. Ñi folleeku nañu fàttaliku keroog bañ leen falee, keneen moo folleeku woon. Kon borom bi subhanahu wa taala ci maandoom, kooku folleeku la mu yëgoon, te yow ki folleeku yëg nga ko. Ba nga faloo la nga yëgoon, kon ki la folli te yëg na ko. Hakaza dunia, aduna noonu la. Kon pour nga digérer ko day yomb. Kon dangay taxaw di ñaanal ka nga folli woon. Ndeke yëg naa ne mbir mi ndeke nii la, ndeke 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 ndeke. Kon loolu mooy jàngaleek borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag na ngeen xam ne peuple ba leen faloon moo leen folli. Peuple ba ngeen waxtaanoon mu fal leen, peuple boobu tey moo taxaw folli leen. Kon même peuple la, jarul fayantoo, jarul xaste, jarul def lenn, ndax loo ci def rek juum nga, ndax loo ko wax rek moo la faloon, loo ko def rek moo la faloon. Kon loolu buñ ci bàyyee xel rek, mbir mi yépp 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 day soppeeku nekk yiw ak déggoo. Te ngeen xam ne nag, ngeen xam ne nag peuple bi nga xam ne mooy folli, mooy fal, munul def lu méngoowul ak machiatillah. Lépp moo ànd ak coobare borom bi subhanahu wa taala. Borom bi looloo ko soob. Kon nit ki day nangu alqadaau wal qadar, li borom bi subhanahu wa taala atte da koy nangu, mu sant Yàlla. Kon sant leen Yàlla, yéen ñi folleeku ci jëf yu baax yi nga xam ne taxawoon ngeen defal ko peuple bi, sant leen ci Yàlla. Waaye nag tuub leen dellu ci Yàlla ci gàttañlu ba ngeen defoon.
Ci yàq-yàq ya ngeen yàqoon. Kon da ngeen di tuub, jéggulu Borom bi subhanahu wa taala, mu sàmmal leen yiw yi, mu jéggal leen rëcc-rëcc yooyu, ndaxte moo ànd ak doomu aadama. Loolu mooy nit ki jaar ci yoon wi, mooy nit ki sori jeng, mooy nit ki bëgg baax. Raisonnement boobu lay dal di am. Yéen ñi folleeku, jàppalante leen ak ñi falu, tàllal leen loxo, dimbale leen ci seen expérience ngir mbir mi dal di jaar yoon, dal di jub, dal di baax. Loolu mooy ki bëgg réewam, bëgg peuple am. Mais koo xam ne bu follee koo indi fitna, kooku kon day wax peuple bi, mais boppam la. Koo xam bu faloo nekk ci boppam, kooku day tudd peuple bi, waaye boppam la. Ñun bëgguñu loolu. Ñun dañu bëgg serviteur peuple bi. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne yéen ñëpp dimbalante leen ci lu baax. Wa taawanu alal birri wa taqwa. Dimbalante leen ci lu baax ak njub ak ragal Borom bi subhanahu wa taala. Ngellawaay, wala taawanu alal ismi wal udwan. Bu leen dimbalante mukk, bu leen jàppalante mukk ci loo xam ne day indi bàkkaar wala day indi noonoo ci seen diggante. Déedéet, loolu ñépp a ko war a sori. Peuple sénégalais, yeyoo ngeen ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen, ndaxte fexe ngeen def li ñu soxla woon ci yéen, mooy devoir citoyen. Ngeen joxe ko ci dal, ci teey, ci jàmm, ba Borom bi subhanahu wa taala def lu ko soob. Yal na leen Yàlla fay yiw, mu sàmm aar. Nasalu llaha tabaraka wa taala an yasimana min alfitani wal isaa. Allahumma inna nasaluka alkhayra wa nauzu bika min alshar. Allahumma inna nasaluka alkhayra wa nauzu bika min alshar. Allahumma inna nauzu bika min alfitani walkhilafat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nasaluka alhuda والتقى والعفاف والغنى يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.